21 Modou Fall ba tey ci ñoom itam jëm ci wàllub organisation syndicale bi nga xamante ne moom moo ëmb liggéeykat yi nekkee ci secteur primaire, maanaam ministère bu wàllu mbay mi, ministère càmm ji ak ministère de l'agriculture.
Ñoom daa am lu ñu yëgul.
De la pêche.
Ñoom daa am lu ñu yëgul ba le 6 février bii ñu génn, muy vendredi. Am na cabinet ministère yoo xam ne kenn fayagu leen. Vendredi, samedi, démb di dimanche, tey la lundi. Bu dee fay nañ leen tey lundi le 10 lañ leen doog a fay, te état doon fay le 27, le 28. Ñi naan ay dañuy yëngatoog dañ dem toogi. Réew moo xam ne fi ñu toll, fi nit ñi toll mooy lu takk ci sa loxo nga mar ko ngir xaw a dëgër.
Doon toll nañ ci foofu nag tam nag méttiwaay boobu noonu ngay wax ni ba nañu war a mën a dem toog ne du ñu yëglu.
Romb nañ métti, romb nañ fi ngay xalaat sax far romb nañ ko. Man fi may waxee nii sax romb nañ ko di dem.
Ah, nit ñi nag foofu ñuy yëglu pour ñu mën leen a bàyyi xel, ndax ci yëglu woowu xëy na ci la ñu leen di mën a jàppale, fay leen si li nga xamante ne peut-être moom lañ leen war a jox.
Xam nga sànq da ngaa wax benn baat boo xam ne ñoom dañ koy utiliser lu bari, mooy ñi sàcc alalu réew mi toll ci wërum koppar. Fatima, nit du wër lu mu dencul. Nit du wër lu mu dencul. Diw daa sàcc, diw lan la diw sàcc? Xam nga lan moo tax diw daa sàcc doyatuma, dootuma ko dégg sama nopp bi. Sànq jox naa la exemple ci Karim Wade, jox la exemple ci Khalifa Sall, dama la joxaat exemple bu gën a terre à terre. Aliou Sall, Ousmane Sonko génn jiiñ ko 6 000 milliards. Ahmed Aïdara, maire site internet, toog fii toll ci jiiñ googu ci pétrole bi ba doon ci maire. Waaye xoolal natt bi Yàlla ni mu dalee ci kawam, daa doon maire, Yàlla coincé la bara Géejawaay, Yàlla ji nekk Géejawaay daa coincé la ay baram. Ahmed baab ko baab, Yàlla coincé la baram. Ahmed demaat ci site internet bi toog di wax rek. Booy seetaan Ahmed da nga naan Ahmed lu ko dal, Ahmed day wax rek, Ahmed noppi day wax rek. Ci maire bu waa Géejawaay di xaar pour wax la ni la baatu sàcc bi te fii bëgg a yàgg ci suñuy nopp. Aliou Sall moomu daa meloon ni kañ ak dimanche ku koo xam ni ba ngaa génn bëccëgu dimanche fekk xale yi fubal, xale yi topp ko. Aliou mosaan dem terrain bi ñu naan ko suñu 400 000, ngénte suñu 400 000, dëj suñu 400 000, takk suñu 400 000, mitin suñu 400 000, mujj Aliou di laqatu. Aliou moomu lañu la Jomaay jël pouvoir bi, 2 mois ñu indi premier baril pétrole jox ko Jomaay, ñu ne Aliou nañu baal. Dégg nga fi ñu mujjee ak moom, Aliou baal ñu, Aliou baal ñu. Ñi am fulla ne ko baal ñu. Ahmed moom teeloon naa baalu. Ahmed Aïdara moom ca baalu yu njëkk ya moom ba mu foloo la dajeeg moom ci cérémonie ne ko baal ma, sama mag nga. Moom teel cee génne loxoom ba set ci, ndax moom lu mu dugg mën na cee génn, mën naa dugg ci paanu tige-dege génn daani la ci meew laa nekkoon. Moom yooyu du problème ci moom. C'est-à-dire li ma la bëgg a wax mooy wërum koppar mi nga xam ne ñoom moom nañuy mbubboo saa su ne, tuddee ko reddition des comptes. Fatima, réew mi ku sàcc nañ la jàpp. Loolu mooy sama waxu démb, mooy sama waxu tey. Waaye buñ ne diw daa sàcc rek pour jàpp la. Gis nga, politicien mënul toog rek ne diw moo sàcc. Loolu warul. Muy Macky Sall bu ko defee warul, bu ko Abdoulaye Wade doon def warul, bu ko Diomaye defee warul, bu ko Ousmane Sonko defee warul, bu ko Abdou Diouf doon def warul. Kenn amul droit tuumaal nit ki ne ko yaa sàcc tant que justice attewul, deful enquête am, atte ba tuumaal ko ne ko da ngaa sàcc. Mais suñu way politique yi da ngay gis ku naan café ba mandi rek toog ci micro ku ne mun la yaa sàcc. Aliou Sall sàcc nga 6 000 milliards, Mamour Diallo 94 milliards yor liste, Mame Mbaye Niang sàcc nga 29 milliards, Mansour Faye yow it sàcc nga 1000 milliards. Mais xotti ko ba de Mimi Touré taxawul fii ne woon Karim Wade jëlee nañ ci moom presque lu jege 200 milliards à l'époque. Kan moo ko weddi woon? Moustapha Niass. Mu ne man président assemblée de xaalis bu jógee foofu war naa ñëw assemblée nationale, waaye man gisaguma ko. Te Moustapha Niass ba tey jii ñuy waxtaane gisagul xaalis boobu. Waaw, bu doon dëgg rek lañ bëgg sax, est-ce que Mimi moomu duñ ko woowaat mu ñëw ñu ne ko xaalis boobu anamu? Moom moo nekkoon ministre de la justice, tëbaat nekkaat premier ministre, confirmé woon na xaalis jëlee nañ ci Karim Wade xaalis ak ñi ñu doon topp. Moustapha Niass mi jiite woon na assemblée nationale la man gisuma xaalis, man Moustapha Niass. Moustapha Diakhaté ma fa nekkoon ca yooyu jamono na moom it gisut, mi ngi koy sax doog a dégg.
Waaw, Mimi moom, bu ñu bëggee jub Fatima, ndax duñu woo Mimi moomu, pardon, ni ko ana xaalis boobu, fan ngeen ko dugal, fan la dugg? Fatima, nit du wër lu mu dencul. Nit mënul wër lu mu dencul.
Très bien. Pa Moussa, ci wàllu woowu ak li nga xamante ne ñu ngi koy nemmeeku ci ñi nga xamante ne bëgg nañu soobu ñoom itam ci yëglu bi ngir ñu dégg leen, ndax coow li gis nañ ko ci université Cheikh Anta Diop bu Dakar, étudiants yi di réclamer seen bourse. Tey lañ waxoon ne dinañ leen jéem a toppatool ngir fay leen ko, bu ñu sukkandikoo woon ci yenn ci ay xibaar ci direction de la bourse. Waaye tey ji la ñu nemmeeku mooy peut-être lu musul am, taal ba yàq ba làkk li nga xamante ne moom moo di chambre quand même.
Voilà Fatima, côté boobu noonu dinaa xaw a déplorer tuuti attitude étudiants yi. Gis nga, yàgg nañu réclamer bourse. Loolu dama ko mos à chaque fois ñu ne front am na, man du ma mos a ànd ak ñoom, quel que soit li ñuy réclamer. Dëgg la, war nañ ko réclamer, mais il est temps ñoom ñu changer méthode. Université la fay dugg ci xaalis bëri na pour defar, maanaam xool ko décoration bañ leen ko defaral, dem na ba wutal leen place boo xamante ni bu ñu bëggee jouer seeni concert rek yu ni mel, war nañ ko mën a dem, muy place Omar Pène. Université ku fa dugg xam ne changé na. Tey nag du yoon tey ñoom ñu ne dañuy xeex bu ñuy, man dama gis ne méthode bi war nañ ko changer. Suñuy grève wala pour laaj dara, bu ñu baare tali, bu ñu def front, parce que policiers yi ñuy xeexal noonu seeni frère lañ. La preuve, ku ci doon ñibbi ci banlieue bi fi mu ne nii, yéen boo leen bokkul bus di ngeen bokk clando wala ngeen dox dem, ñoo bokk fu ñu dëkk. Loolu xeex waru fa am. Nañu jël ay intellectuel lañ wala ñoom ñoo nar a jiite ñu ne ay ministre rek, député yu ni mel, fa leen di former. Kon il est temps ñoom it ñu changer seeni méthode di réclamer xaalis. Xam nga mosoo dégg ñu ne dañuy xeex pour wut professeur bi gën a xariñ wala et cetera. Koppar rek la ñuy dégg ngay wax, te koppar bi bu ñu koy laaj tamit gis nga conséquences yi muy am. Nañu fàttali ne université ñaari hôpitaux ñoo ko sekk. Moom loolu damay lancer appel étudiants yi, délégué ku ci nekk ñu changer méthode front. Franchement, côté xaalis bi nag moom, comme ñoo leen ko diggoon, digge bor la. Te olof da koy wax, ñàkk koo def war la. Te xam naa xale yi bëggoon ku leen war, moo tax moyens yu ñu emprunté tuuti na si ñoom pour ñu réclamer. Te yeneen secteur peut-être dinañ fi jukk réclamer xaalis bi. Xaalis nee nañ xaalis nañu jëli compte 1000 milliards yi. D'ailleurs am na activiste bu saisir justice, def plainte contre X pour détournement, enrichissement illicite par rapport ak 1000 milliards yi. Léegi peut-être à partir de là xëy na enquête dina am, dinañ def ay investigation pour mën a xam exactement ndax 1000 milliards yi mi ngi ci compte kan moo ko moom, pour ñu teg ko ay daan. Bu dee xaalis bi mi ngi ci compte bi, ñu jël ko, saafara na lu bëri. Xaalis boobu moom bu ñëwee moom, Modou Fall dootul amati lu mu wax.
Ah, 1000 milliards yi kay bu ñëwee, Pa Malick moom, Pa Matar daanaka, Pa Moussa daanaka ñu bëree bëri moom dinañ ci mën a sukkandiku.
Ah.
Xale yi ñu dàqoo ne dinañ am ñu ci mën a jël. Bi may toog fii vendredi.
Baal ma, du ma doguma la sax bi ñuy wax ci affaire armée française bi. Sa benn jeune frère Famara dafa ne sénégalais yi ñoo ko demoon di ko wax. Day dem ba waxtaan bi dafa nekkoon France na fi jóge, na fi jóge. Ma ne ko nag, ma koy ton ne ko loolu dañ leen ko wax loo woon. Dañ leen ko gëmloo woon loo xam te ni tey demoon na ba pour nga gis leen ak gis seen boutique yi ñooyam. Léegi nag conséquences yi lañ nekk di subir nii.
Conséquences yi lañ nekk di subir, d'autant plus que gis nañ ne des Sénégalais, lu ci ëpp seen employés yi, ce sont des Sénégalais yi fa doon di liggéeyee, ay pères de famille, mères de famille. On a vu la liste des gens qui ont été licenciés par ñoom ci wàllu woowu. Alors bonte loolu day tax nit ki lépp looy wax, da nga war a réfléchir. Du da nga bëgg dara rek ba tax na da nga war a wax loo xamante ne waroo ko wax, n'est-ce pas Mou Fall?
Ah mais bu ma fàttalikoo vendredi passé, yàggul, Ibrahima Pouy dani bi ñu toogee fi di waxtaan, bi mu jotee ci annonce ministère bi, fii la ko liiree. Xam lu ma ko ci tegal, yàgg nañ ko wax, waxoon nañ ko, duñ fay xale yi lundi.
Ñoom tey la ñu waxoon dañuy fay ah.
Waaw, fii la Ibrahima Pouy.